Mais Pathé, tey loo wax? Mais Pathé, tey loo wax? Pathé, xanaa kontaan nga Pathé? Pathé, xanaa kontaan nga Pathé? Ah Pathé, kontaan nga?
Waaw.
Mais Pathé, kontaan nga Pathé? Pathé, sa xol set na Pathé. Mais Pathé, tey lan nga yëg?
Ama Baldé du fayu ndax Gris Bordeaux lu ko des ci làmb ji bëriwul. Kon lépp lu muy def na wóor. Waaw. Nekk combat boo xam ne nii Pikine ak Fass la.
Ndax combat bi daf may fàttali korog ba Ousa Sow di bëre ak Jules Balde, ndax ñaari yoon lañ bëre. Première édition bi, Jules Balde dafa war ndomba Ousa, Gris Bordeaux fàq ca lang ga, ñoo tas combat bi. Ama Baldé dafa war a bëre waare loolu. Waaye keroog mi nga xamante ni Gris Bordeaux mi ngi bëre ak Tyson Junior, keroog waa Pikine kenn réerul. Ama Baldé dafa war a bëre waale loolu. Waaye keroog mi nga xamante ni Tyson mi ngi bëre Gris Bordeaux, keroog waa Pikine kenn réerul. Ama Baldé dafa war a bëre waale loolu. Ba pare am lu mu yoral Pikine moom Ama Baldé mi barki Dembo Ndiaye bi nga xam ne Modou Lo daan na ko, dafa duggoon waa Pikine yëpp na futur roi des arènes. Ñun combat bi taxul jóg waa Pikine de, roi moo leen tax a jóg. Kon Gris Bordeaux war koo guddeel, waaw.
Mais avantage su Ama Baldé da taxaw xaar wala mu def comme daan def, daf fekk si ko.
Ama Baldé, combat bi amul leen lu ko ci jigéen, du door, du songu, du ja. Waaw.
Tey bu ñu gisee waa Pikine ñëpp génn, gars yi teewul Modou Lo daan na ko, waaye gars yi xàddiwuñ, ñëpp ñëw teewal ko. Lan nga gisee lii?
Fii la suqo ko te Ama su ñàkkee ñu bàyyi ko rek, waa Pikine gorewuñu. Lii moo leen war te Tyson defal Pikine dafa gu ko, li Eumeu Sène defal Pikine dafa gu ko, te loolu mi ngi ci tànk yi. Kon su fakka solo benn yoon waruñu ko beddi. Lii ñu def mooy yoon, ñëw poussé ko ba liñ bëgg ci moom ñu am ko.
Loo koy conseillé?
Li ma koy conseillé mooy lan? Suy xeex na contrôle normal, su koy song na def normal. Terew ma ko dara, terew ma ko xeex, terew ma ko bëre, terew ma ko xaar, terew ma ko song. Lépp lu muy def na ko def ci normal, parce que moo gën a nekk xale te làmb day faral xale, waaw.
Mais Babou Indé Maman du juum.
Non, Ama Baldé mook Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñoo yem. Soo leen conseil rek yàq seen làmb. Ñoom xamuñu li nga mën, ñoom liñ mën rek moo leen concerné. Làmb la.
Mën na cee bañ a bëri.
Waaw, ndax ñaari mbër la yoo xamante ni guy gi li mu gën a bëgg mooy jàpp ba dëgër, te Ada Fass day bëre, bërekat la. Boo xoolee moom làmbam yëpp li muy xeex bëriwul. Heure bu ñëwee ci làmb ay dóoram li muy dóor sax bëriwul, day fexe jàpp daan. Kon yaakaar naa combat boobu xeex waru cee bëri. Commencement bi mun na am tuuti xeex, mais yaakaar naa bu ñu jàppantee mën a doon benn song quoi. Te jël bu rëy mën na ci am nag.
Jël bu rëy.
Barki Yàlla, jël bu rëy mën na ci am, ndax Ada Fass li ma la wax sànq, moom boo taxawee day ñëw day song. Boo xoolee mook Tafa mbër, mook Jokkel mbër la muy song, te boo ko songee bëgg na loolu, te guy gi day song. Te làmb ji maa ngi ciy xalaat caxabal quoi, ndax guy gi ni muy taxawee Ada Fass dafa sopp, mun na koo dóor caxabal wala mu long ko caxabal mu diree ko mboot sax mun na am ci combat bi. Waaw, waaye guy gi mën na dellusiwaat def na mu daan def, ndax Ada Fass pare saa yi mu naagu ci biir bëre ba maye lu mu warul maye, te guy gi bu jàppee ba dëgër mën na ko yëkkati.
Mais lu mu bëree contre Zoss moom Ada Fass, ñu si bëri nee nañ dalul xel cette fois-ci, ndax mën nañ xaar mu wane lu leer?
Non, loolu yaakaaruma ko, ndax boo xoolee combat bi ci la gën a pare ba pare, xam na ci li mu jugee digganteem ak Sarko ba léegi daf ko metti, ndax moom pour moom dafa xaw a dellu ginnaaw. Te Ada Fass day sóoraale Liss Ndiago. Ada Fass xam na ne bu daanoo dina daje ak Liss, du nangoo daanu. Combat bi mu niil sax wala comme mu bëri combat bu metti moo koy gënal muy daanu ci kanam guy gi, ndax bu daanoo Liss day ñëw ci kawam, day bëri waale loolu yëpp.
Am na solo, waaye doo dem te duma la laaj ci kii nga xamante ne mooy Liss Ndiago ak Zoss. Boobu combat tamit coow li bëri na, nan nga ko gisee?
Coow li bëri na lool nag, waaye combat la boo xamante ni xale la ak mag, ndax sos boo gisee guddi yi nii entraînement wam demeetul noonu. Bu ñu waxantee dëgg, sos ba mu daan ñëw ci làmb di ko yëngal boobu du nangu kenn dirise ko, mais Liss Ndiago mi ñu gis dafa màgg, dafa màgg ci lépp. Boo xoolee combat am ak Pokola Balde, xeex bi mu indi, yaakaar naa ne combat la boo xamante ni mun na metti ci sos, ndax Liss ndaanaan la, dafa ñor léegi, dafa màgg bu baax a baax, te bëtam ci Ada Fass la ko teg. Moom li mu soxla mooy combat bu gaaw daan sos dem yoonam, taxaw xaar Ada Fass, waaw.
Moom Liss lu mu indil ki nga xamante ne mooy Pokola Balde, bu ko indilee Zoss, lan lañ nar a gis?
Mun na ko mun dina metti ci sos. Kon xeex boobu bu ko indilee sos, sos bu dawul génn dina am lu ko metti, ndax Liss moo xaw a sut tuuti, te sos bëggul xeex bu bari. Sos heure boo ko sonal, boo indee xeex bu bari da nga koy sonal. Boo xoolee digganteem ak Siteu, boo indee xeex da nga koy sonal. Moom mbër la moo xamante ni bëre la, bëre moo ko gënal quoi. Te Liss xeex bi mu indi, bu ko indiwaatee mun na sonal sos quoi. Pour sos daan ko dina nekk lu jafe.
Ban sens am ci combat moom Zoss, ban sens?
Mun na koo nax nag, ndax dafa muus. Sos bari na ay ndaanaan yoo xamante ni fere na leen ci bëre. Dafa yeewu ci bëre ndax daa yàgg ci làmb. Liss Ndiago na ko jox cër rek te bëre ni mu war a bëre. Waaw.
Am na solo, maa ngi lay kontaane.
Jërëjëf, kontaan nañu.